Li ñuy nettali nag xikaay bu bàyyee ko ci ku tedd ki, jubli ci nag ni lépp lu mu indi, lépp lu mu leen indil jàpp leen, lépp lu mu leen tere bàyyi leen. Yo si sunu borom tabaraka wa taala moo wax loolu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kii mu ne nag lu mu leen wax na ngeen ko def, lu mu leen tere bàyyi leen. Nee na képp koo xam ne si yaa ngi toroxlu du wàcc sa bopp ngir Yàlla, sunu borom moo lay yëkkati. Ngir feeñal loolu nag, lii ñuy bëgg a wax, sunu borom moo waxoon ci téeram bu tedd ba ni laa ilaha illa huwa rabbul arshil azim, amul benn buur bu dul Yàlla, moom mi nga xam ne moom moom aras. Kon dani aras dafa màgg, Yàlla moo ni aras dafa màgg. Aras nag boroom xam-xam wax nañu ni boo multiplier woon àddina 1000 yoon lay tolloog aras moom, wala aras ëpp ko. Kon aras lu rëy rëy la. Sunu borom nag bi mu bindee aras ni aras lu màgg la, aras dafa yëg ak màggam, yëg ak réyam, ba jàpp ni sunu borom bindul ku toll ni moom. Sunu borom nag ci ak dooleem ak xarañam, lii may wax mooy firi laa ilaha illallah, mooy firi xuloo laahu ahad, mooy firi wahdahu laa sharika lahu. Bind benn jaan bu ñuy wax tayxaan, mu ñëw woy aras juróom-ñaari yoon. Am na ñu ne wër na ko 1000 yoon, la des ci jëm jëm mu leem ko, walbati ko jàkkaarloo moom di ko xool. Nee na bis bu Yàlla sàkk aras dina muslu ci jaan ji 40 yoon ngir bañ mu modd ko, ngir bañ mu wann ko. Kon ko jooju jaan lu rëy rëy la, kooku mu ëpp aras. Jaan ji wax nañu ni amul benn bis bu ko aras dul muslu. Am na lu mat 600,000 kanam, kanam gu nekk toll na ni àddina, te mën naa wër aras lim boobu ñu wax. Du am benn bis bu ko aras musul ngir bañ mu modd ko, ngir ragal mu modd ko. Boppam bi ci wurusu dur wu weex lañ ko liggéey, jëmm ji ci wurus lañ ko defar. Kenn xamul nu mu toll ku dul su Yàlla sunu borom tabaraka wa taala. Nee na tayhaan moom am na 4000 laaf yoo xam ne laaf yi xeeti wurus la. Dunq wu nekk benn malaaka ma nga ca tong yor xeeti wurus di sabbal di wax subhanallahi walhamdulillahi ba sabbal ga jeex, ngir feeñal màggug sunu borom. Wenn dunq wu ne malaaka nga ca tong yor xeeti wurus ngir sabbal Yàlla, di ko sore lu léewul ak moom. Jaan jooje nag bu sàbbalee sunu borom, sàbbal gi day not sàbbalu malayka yépp alayhim salaatu wasalaam. Bu ubbee gémmiñam dana mën na asawaani juróom-ñaar yi. Kon kooku lu rëy rëy la. Ak yu yoo xam ne xajul ci biir xutba yu jaan ji rëy na ko. Booba nag la ars daal di dal xam ne Yàlla bind na lu ko ëpp. Jaan ji ko ëpp di tayhaan, bi mu dee ba yëg ak rëyam ak màggam ak ponkaleem, Yàlla da koo xiir mu génn di doxantu, yem ci beneen jaan bu tudd lam lamu, fekk muy nelaw. Mu ñëw fekk mu ngaag mu jaar ci gémmiñ gi génn ci paxi bakkanam te yëgu ko ngir ak rëyam. Kon kookoo ko ëpp. Ba mu yeewoo malaayka yi xibaar ko ni ko am na jaan ju tudd tayhaan de ñëw na, dugg na ci sa biir gémmiñ ji, génn na ci sa paxi bakkan ba dem na. Mu ne haa, ñu ni ko waaw waaw, mu génn di ko dab. Nee na dab dox na doxu 500 at ba gën koo jot. Bu ko jotee def ko ni ginaar di def fepp dugub, ni ko cofet lekk. Ba mu ko dëbul mu ne ah, jort naay sunu borom bindul ku ma ëpp de. Waaye sunu borom daal di koy roof aw mar, mu mar ba xol bi tàkk. Mu laaj sunu borom ne ko foon laa war a mën a naar yi, mun ko demal ci géej gu tudd Mahboob, boo fa demee di nga naan ba màndi. Ba mu ñëwee ci buntu tefes gi taxaw di bëgg a naan, ngaa gémmiñ gi mel na mbott waddee ci biir, ni ko cas, ni ko dërëx wan. Kon kookaa ko ëpp, gën koo rëy, gën koo màgg. Mbott moomu marxoom la tudd. Jaxalanii laa wa iyaakum mina llaziina yastami'uuna al-qawla fayattabi'uuna ahsanahu. Waaye moom dafa daal di sabbal sunu borom, dal di ni maa ngi tudd sellug Yàlla mi nga xam ni lépp lu màgg day tuuti fi moom. Maa ngi tudd sellug sunu borom, maa ko sori lépp lu yelul ci moom. Tudd naa sellug sunu borom bi nga xam ne mooy dund te du dee. Tudd naa sellug Yàlla mi nga xam ni kenn la koo xam ni jurul kenn te kenn juru ko, amul nawle, ñépp ci moom lañu jubloo seeni aajo. Nii la Yàlla mel, ku dul moom melul nii. Sunu borom daal di ko wax ni Abdu yaa yil, Wax na dëgg, noonu laa mel. Qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Loolu nag pour feeñal màggug Yàlla rek, li nga xam ci àddina ak fi dég dég toll, li muy réere aras ko pe junni yoon. Aras tayhaan na ko jaan la, tayhaan lam-lam mën na koo modd, lam-lam marxoom moo ko waddan, marxoom mi ngi tëbi ci géej gi ñoo xam maxa boob, maxa boob sa yaay da koo as sot ci boppam lépp tooyul. Abdiyaa il nag ñëw gëm Yàlla, feeñal kenn Yàlla, dali Yàlla mel moom rekk la. Kon nañ gëm Yàlla te bàyyi bokkaale. Bokkaale moo taxan sallallahu alayhi wa sallam ànd ak sahaaba yi di xeex guddi ak bëccëg ngir féetal Yàlla mu nekk kenn. Ku tedd ki ñëwoon ci barab bii moo ko tax na bàyyi ko fi am taalibe juróom. Kamilan kullama nanho wa nasudu wa hab lana kullama naxtaaru ya Allah, warul lana kulla sibin wa sihar wa yasa kulla tashir ya Allah, waltuf bina wa xawina wa kullana wa hab lana husnal xitam rabbina wasalin ala nabi wasallim waqdi bi hajatu kulli muslimin yaxfir lahu li wa lakum wa li saa'iril muslimin, amin ya rabbal alamin.